الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر.
Alhamdulillahi waxdah, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada, nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, ñoo ngi sant sunu Boroom mi nga xam ni moo tànn weeru koor ci 12 weer daal ñuy digal ñu woor ko, def ko weeru woor, waaye weeru taxaw di naafila, weeru Alquran, mu def ko weeru njëggal, weeru goreel ay nit safara pour ñu dem àjjana, weer woo xam ne ubbi na ci bunti àjjana, tëj ci bunti safara, weer woo xam ni da ci yokku yiw, di ci ful lu baax, yokku ci yërmandeem, wàccee ci barkeem, weer woo xam ni sunu Boroom da koo taarale guddi goo xam ni guddi gu màgg la, muy guddi Laylatul Xadr, di guddi gu màgg ci Borom bi, di guddi gu màgg ci jaam yi, di guddi gu màgg ci mbindaafoon yi. Di julli tey sëlmal ci ki nga xam ne moo gën ku mos a woor weeru koor, moo gën ku mos a taxaw di dàkk Laylatul Qadr, moo gën ku woor weeru koor teg ko ci ngëm Yàlla ak yaakaar Yàlla fay ko ci, sunu yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak ay ñoñam. Gannaaw loolu, mbokk yi, ñu xam ni weeru koor dafa am relation directe, jokkoo bu dëgër digganteem ak Alquranul Karim. Alquran weer wi weeram la, weeru koor weeru Alquran la. Loolu nag day fës ci ay mbir yu bari. Bi ci njëkk mooy sikki sàkkan amul, wuute amul ci ne ñëpp xam nañ, ñëpp dëppoo nañ ci ne Alquran tàmbaliinu wàcc Alquran mi ngi tàmbalee wàcc ci weeru koor. Ginnaaw gi nag Alquran wàcc na ci yeneen weer, waaye li njëkk a wàcc ci Alquran, loolu ci weeru koor la wàcc, wàcc ci guddi Laylatul Qadr. Sunu Borom mu ni weeru koor wi nga xam ne ci laa wàccee Alquran, Alquran googu doon njub, doon ay firnde, doon lay, doon lu ñëw tàqale diggante dëgg ak caaxaan. Borom dellu waxaat dañ koo wàccee ci guddi gu barkeel, guddi gu barkeel. Mu dellu waxaat dañ koo wàccee ci guddi Laylatul Qadr. Saxaabi bu màgg di Waasila ibn al Asqa nee na Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na te lii di téere bii di Suxufu Ibrahim, Suxufu Ibrahim mu nekk téere bu ndaw bu yem, moo tax tuddewuñ ko kitaab parce que amul dayub téere, waaye ay suxuf la. Nee na dañ ko wàccee ci Ibrahim ci guddi gu njëkk ci weeru koor, ci la Yàlla wàccee woon téere boobu ci Ibrahim. Mu ne Tawra, téere boobu nga xam ne moom la Yàlla wàccee ci Muusa, ni nga ko wàccee 6 fan ci weeru koor. Mu ne Injil, muy téere bi Yàlla wàccee woon ci Isa, mu ne mu ngi ko wàccee ci 13 fan ci weeru koor. Mu ne Alquran Yàlla nga ko wàccee ci 24 fan ci li nga xam ne moom mooy weeru koor. Xadis boobu nag am na tuuti coow ci ni mu tëddee, ci ne ci 24 fan ci la Borom santa la wàcc Alquran, waaye détail am du fi nekk. Borom xam-xam yi jéem nañ ko boole ak yeneen xadis yi ba déggin bi mën a nekk déggin boo xam ne bu antu la. Ñaareel bi mooy Alquranul Karim ak weeru koor, ñoom ñaar rek la rot ñu boole ci xadis ne ñoom ñaar dañuy ànd ramm. Ñoom ñaar yonent daf leen a lii, daf leen a boole ci benn xadis ne ñoom ñaar dañuy ànd ñëw di ramm ab jaam. Nee na ñoom ñaar dañuy ñëw, Alquran ak weeru koor. Su ko defee weeru koor mooy njëkk a wax. Sunu Borom day wax loo koor, koor gi ne: "Ah Borom bi, kii maa ko tere woon lekk, tere ko naan, tere ko ay bànneex yu neexoon bakkanam ci bëccëgu weeru koor. Kon maa ngi lay ñaan nga nangu sama ramm ci moom." Nee na su paree Yàlla wax loo Alquran, Alquran ne: "Borom bi, kii maa ko tere woon nelaw guddi, daf ma daan jàng di ma settantal. Kon man it maa ngi lay ñaan nga nangu sama ramm ci moom." Yonent bi alayhi salaatu salaam mu ne Borom bi nangu rammu koor gi, nangu li nga xam ne mooy rammu Alquran gi. Kon ñoom ñaar la yonent bi boole ci xadis boobu, muy wane seen relation ba tey ñoom ñaar. Beneen bi mooy Jibril alayhi salaam ci weeru koor da daan wàcc ñëw ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mbooleem li jot a wàcc ci Alquran, tàmbale ci Iqra ba fi mu yem, saa su ne day ñëw di ko nafar ak yonent bi. Lu jot a wàcc ci Alquran day ñëw di ko nafar ak yonent bi. At bu nekk noonu la doon def, weeru koor bu nekk lu jot a wàcc ci Alquran, Jibril day ñëw commencement ba fi mujjee wàcc, mu toog ak yonent bi, ñu koy nafar, di ko réviser, di ci waxtaan moog yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Noonu la ko daan doxale moom Jibril alayhi salaam. Loola Ibn Abbas nee na te guddi bu nekk la ko daan def, wala bés bu nekk la ko daan def ci weeru koor gi. Ibn Abbas mu ni yonent bi alayhi salaam naka jekk Dafa tabe woon, dafa tabe woon, noonu la mës a mel. Mu ne waaye bu weeru koor duggee day yokk tabeem. Mu ne Jibril da daan dajeeg moom guddi gu nekk, kaana yalqaahu fi kulli layla fi shahr ramadan. Moo tax ci xadis bi kii kulli layla googu ci lañ sukkandiku ne kon Jibril guddi la daan ñëw di nafar ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci alquran. Guddi la daan ñëw, donte am na ay riwaaya yu ñëw ci Tabaraani ak yeneen xadis yu wane ne sax daana ñëw bëccëg, waaye dafa mel ni kon li ëpp mooy guddi gi la daan ñëw. Nee na noonu lay def ak moom ba weeru koor wi jeex. Nee na bu Jibril dajeeg moom ba dem nag, yonent bi day mel ni ak taweem sax ci lay gën a yokk, day mel ni ngelaw loo xam ne lu mu dajee rek yóbbu ko. Nee na noonu la daan def. Abu Hurayra nee na Jibril da daan gaaral yonent bi alayhi salaatu salaam alquran at bu nekk benn yoon, waaye nee na at bi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam ci la wuy ji boromam, ñaari yoon la Jibril ñëw daal di koy gaaral alquran. Nee na yonent bi weeru koor bu nekk da daan lëlu 10 fan yu mujj yi mu dugg ko daal di koy i'tikaaf. Nee na waaye at mi nga xam ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci la wuy ji boromam, at boobu jëlul 10 fan, waaye 20 fan la dugg daal di koy i'tikaaf. 20 fan la daal di dugg daal di koy i'tikaaf. Fatima di doomu yonent bi alayhi salaatu wasalaam nettali lu mel noonu. Mbokk yi, xadis boobu kon ñu ciy jàngee sopp guñ sopp toog di nafar alquran diggante ki ñu koy jàngal ak ki koy jàngal, comme ni mu doon amee diggante Jibril ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nafar gu ànd ak settantal ko, jéem a dégg maanaay alquran, parce que alquran bu fekkee nit ki da koy jàng rek, ñu koy tari, di ko barkeeloo, di ko léemoo, di ko wàcce ay kaamil, am rek yuñ ci yaakaar sellaay gaag barkeeloo ko, te jéemuñu dégg la ca nekk, jéemuñu ko xam, jéemuñu ko jëfe, njëriñam du bëri ci ñun. Sopp nañ kon daje ci ay bërëb di jàngat alquran, la ca Yàlla wax, digla yi ak tere ya, jubluwaay ya ca nekk ak santaane ya ca nekk ak àtte ya ca nekk. Ak it nag di jàng alquran ba muy jeex, di ko jàng ba muy jeex ci weeru koor. Loolu sunna la boo xam ne yonent bi alayhi moo ko yoonal. Léegoo léeg am ñuy poser question wala ñuy sax douter wala di mettre en question lan moo tax weeru koor bi ñu bëgg a obligé ay imam ñuy jàng alquran di ko jeexal far force. Jeexal alquran ci weeru koor loolu sunna la, yonent bi alayhi salaatu salaam moom moo ko yoonal. Xuzayfa te da cee xiirtal aussi xeetam. Yonent bi alayhi salaatu salaam da doon taxaw di julli alquran di ko jeexal, waaye yar ci ay saxaabaam, xiirtal ci xeetam. Xuzayfa ibnul Yaman nee na yonent bi alayhi salaam taxaw na benn guddi ci weeru koor di julli. Nee na ma ñëw julli ak moom ñeenti rakka. Nee na mu jàng ci ñeenti rakka yi, jot na ci jàng Baqara, jàng ci Ali Imran, jàng ci Nisa, jàng ci Maida, jàng ci An'am, ci ñeenti rakka yi yonent bi alayhi salaatu salaam jot ci jàng loolu. Kon nga gis ni yonent bi alayhi salaam julleem ci boppam kon da daan gudd ci weeru koor ci jàng alquranul karim. An-Nu'man ibn Bashir nee na ànd nañu ak yonent bi alayhi salaatu salaam di julli taraawiix, maanaam li ñuy wax naafila ginnaaw julli gee ci weeru koor. Nee na ñu julli ak moom ci li nga xam ne moom mooy 23 fan ci guddi weeru koor. Nee na mu tàmbali di taraawiix, di taraawiix ba guddi gi xaaj. Nee na julli gi guddi lool. Nee na ñu toogaat bañ demee ba ca 25eelu fan ba ak juróom, 25e jour ci weeru koor gi, nee na mu julliwaat ak ñun ba ci xaaju guddi gi. Nee na biñ demee ba ci 29eelu fan beeg juróom-ñeent, nee na yonent bi alayhi salaam di julleeg ñun, ñuy taxaw muy julli, ñuy taxaw muy julli. Ñun ñëpp suñu xel mujj nekk ci xëdd, ndax dinañ xëdd wala duñ xëdd, dinañ xëdd wala duñ xëdd. Nee na muy julli ba julli gi sës ci xëdd. Nee na ba ñun ñëpp daanaka suñu xel mi ngi ci xëdd. Kon loolu li muy wane mooy yonent bi alayhi salaatu salaam julleem da daan gudd lool ci li nga xam ne moom mooy weeru koor, ak naafilaam da daan gudd. Mbokk yi, bokk na ci mooy yonent bi alayhi salaam dafa soxoo woon bi Yàlla wàccee ci moom weeru koor ba ni muy wujjee borom bi, dafa soxoo woon di i'tikaaf ci li nga xam ne moom mooy weeru koor. Loolu di sunna bu mu yoonal. Aïcha radiyallahu anha nee na yonent bi alayhi salaam da daan i'tikaaf ci 10 fan yu mujj yi ci weeru koor ba ni ko fi borom bi jële, lu dul at bi nga xam ne mooy bi mujj. Beneen riwaaya wane na ne 20 fan la i'tikaaf. Nee na bi mu fi jógee wuy ji boromam, ay soxnaam continuer di dundal loola, di i'tikaaf ci ginnaawam. Loolu di dalil buy wane it ay jigéen, condition yi bu dajee may nañ leen ñu i'tikaaf. Aïcha nettaliwaat mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam 10 fan yu mujj yi su duggoon ci weeru koor day dundal guddi gi, yeewaa këram, gën a laxasaay, gën a yokkaat jaamu yàllaam. Te foofu li gën a bëri nit ñi foofu la ñuy gën a yokkatee, foofu la ñuy gën a tàyyeelee. Mbokk yi, alquranul karim Mooy ruuxu woor, moo koy taaral, mooy neexal koor gi. Benn borom xam nee nañ mooy cafkaam, nee nañ mooy kattanal julli gi ci weeru koor, mooy mbégtey aji woor gi. Aji woor gi li koy bégal ci koor gi mooy mu saxoo alquran, taqoog alquran ci weeru kooram. Loolu moo tax boo jàngatee dund mag ñu baax ñi, salafu saalih, jële nañ ci ñoom ay kéemtaan ci seen doxalin ci weeru koor bu ñëwoon, seen digganteeg alquran ci weeru koor. Léegoo-léeg da ngay liir loo xam ne dalay sax jaaxal ci seen dund. Boo liiree téere bi ñuy wax Lataif al Maarif bu Ibnu Rajab, wala nga liir Siyar Alamu Nubala wala Imaamu Zahabi, wala Taarixu Bagdad, téere yi boo ko liiree nga xool seen digganteeg weeru koor, kéemtaan ngay gis. Alimaam Ibnu Rajab nettali na mu ne alimaamu Zuhri bu weeru koor duggoon, alimaamu Zuhri, Zuhri bu ñu ko waxee ci ndongo yi gën a mag ci ndongo yi Anas Ibnu Malik ci la bokk, nekk taabii bu mag. Nee na bu weeru koor duggoon jàng danaan ndongaam yépp xam leen ne weeru jàng alxuraan la ak joxe ñam, leele ñam, duñ ci def leneen, jàng alxuraan joxe ñam. Moom loolu lay digal ay ndongaam, ci loolu lay nekk, loolu lay def. Ibnul Hakam di kenn ci ndongoy imam Malik, bokk ci waa Madina, nee na imam Malik radiallahu anhu wala rahimahullah, nee na su weeru koor dugoon, Malik day bàyyi ay yitteem yépp jublu ci alquranul karim. Ne leen weeri weeru alquran la, du am yitte bu dul alquran, dagg mbooleem jataayu xam-xam yi mu amoon bu dul alquranul karim. Abdurazaq borom musannaf nee na Sufyaanu Sawri bu weeru koor dugoon day bàyyi mbooleem jaamu yàlla yi ñëw jublu ci alquranul karim, di ko jàng, di ko jàngale, di ko tasaare. Sufyaan moomu nee na kenn ci ay sëriñam muy Zeydul Yaami nee na su fekkoon ni weeru koor dugg na, day indi kaamil bi téye ko ci tàmbalin weeru koor gi, ne ndongaam yépp man lii laa siq ak yéen ba weeru koor bi jeex, kuy jàng na ñëw ci lii, kuy laaj na ñëw ci lii. Keneen ci ñoom muy al Aswad, moom daana def weeru koor bu duggee ñaari fan yu nekk mu jeexal kaamil bi, ñaari fan yu nekk mu jeexal kaamil bi. Al imam Qataada di ñi taqoo woon ak Ibnu Abbas ca Makka, bokk ci ay ndongaam ci alquran, riwaaya ci moom ci tafsir, nee na weeru koor bu ñëwoon moom de day nekk koo xam ni ñetti fan yu nekk ci weeru koor day jeexal kaamil bi, waaye fukki fan yi bu ñu duggee nag moom bés bu nekk mu jeexal kaamil bi ci fukki fan yi. Alqasim di doomu Alxaafis Ibnu Asakir nee na papaam dafa taqoo woon julli mbooloo, jàng alquran ci weeru koor ak di jeexal alquran ci guddi gu nekk ci weeru koor. Bëccëg bi da koy tàmbali, guddi gu nekk mu jeexal ko. Léegi lii dafay indi benn laajte ak benn jaaxle. Waaw, jàngat nañu ay dund mag ñu baax ñu jege woon saxaaba yi, doonoon seeni ndong ak lenn sax ci saxaaba yi, ñoom ñu doon jeexal alquran ci benn fan ci weeru koor wala ci ñaari fan ci weeru koor. Te ñu gis ne yonent bi alayhi salaam nee na ku jàng alquran, alquran ku ko jeexal, jàng ko lu ëpp ñetti fan nga jeexal ko, xamoo loo jàng, li nga jàng déggoo ci dara. Xadis boobu Tirmisi solo ko, mu nekk xadis bu wér. Borom xam ñu ne xadis boobu yonent bi wax ne alquran kenn waru koo jàng mu jeex lu néew ñetti fan. Gaa yi doon ko jàng ci benn fan, ci ñaari fan, ndax ñoom liñ def dafa safaanoog lu yonent bi digle. Borom xam-xam yi jéem a tontu loolu, wane nuñ koy dajale. Loolu bokk na ci ñi ko def Nawawi, Ibnu Rajab, Shawkaani ak ñeneen. Ibnu Rajab lam ca wax moom mooy tere gi ci li mu dikk mooy saxoo ko di ko def sa giiru dund, nga saxoo bés bu nekk nga jàng alquran jeexal ko lu matul ñetti fan. Ki ko saxoo di ko def kooku dañ ko kaa tere, parce que jàng gi dana gaaw gaawaay goo xam ne doo dégg li ngay jàng, doo settantal, da ngay jàng rek pour na jeex. Te alxuraan waroo koo jàng pour naa ko dóor mu daanu mu jeex, déedéet, da nga ko war a jàng pour di dégg ak di settantal ak di am cafka ak di xam li ngay jàng lan la, ak di xam borom bi lan lay wax ak fan lay waxee. Loolu moo tax borom xam ñu ne kon ki koy saxoo kooku lan tere. Waaye bërëb yi nga xam ni occasion la, bëriwul lu muy ñëw, lu demee ni weeru koor benn la ci at mi, amaana soo wooree ren déwén du la fi fekk. Lu demee ni bërëb yu sell ya nga dem Màkka, te dem Màkka ci ku fa dëkkul, ku fa dëkkul, ñi fa dëkk taxul ñuy wax, ki fa dëkkul dem Màkka toujours yomb la. Amaana boo fi ñëwee ren yàlla xam kañ nga fiy ñëwaat, balaa nga fiy ñëwaat mën ngaa wujji sa borom. Yooyu occasion la yoo xam ne bu ñëwee da nga ciy profité jàng ci alquran, jàng koy jeexal, ndax barke ak teddaayu bërëb bi day pesé ci teddaayu alquran. Jàng alquran ci weeru koor yemut ak nga jàng ko ci weer bu dul weeru koor. Jàng alquran ci bërëb bi di Màkka, ci xaram bi, ci kaaba gi, yemut ak nga jàng ko ci beneen bërëb bu dul foofu. Kon loolu da nga ciy profité, parce que fii bërëb bi moo ko wane, fii jamono ji moo ko wane.
Fii jamono ji moo tax ngay gaawantu pour jàng alquran am ci lu maximum ay kaamil, ndax jamono ji la. Fii bërëb bi moo tax ngay jàng alquran am ci maximum ci ay kaamil, ndax tuyaaba yooyu ngay am bërëb bi nga ko jàngee yemut ak nga jàngee ko sa kër wala beneen réew wala feneen. Loolu moom moo tax borom xam ñu ne kon loolu lañ koy doyalee. Mu ne loolu mooy waxu imaam Ahmad, loolu mooy waxu Isxaaq ak ñeneen ñu dul ñoom ci ay njiitu borom xam-xam. Te boo jàngatee ci seen dund da nga gis lu koy wone bu baax a baax a baax. Mbokk yi, kon ñu xër bu baax ci jàng alquran, bëri luñ koy jàng ci bëccëg ak ci guddi weeru koor, jàng boo xam day ànd ak jublu ci jàng lu bëri, yéene boobu kenn dàqu ko, ak am ci tuyaaba, jàng bu ànd ak settantal ak dégg li ngay jàng, jàng bu ànd ak révisé waale li nga mokkal ak li nga miin ci alquranul karim. Su ko defee loola dina tax suñu borom defal ñu ay xéewal yu màgg, may ñu ay may yu kawe, defal ñu ay ngëneel ci li nga xam ne mooy téere alquran ak barke gi ne ci moom ak tedd nga gi ne ci moom. Mbokk yi, yonente bi alayhi salaam nee na amul wenn nit yu dajaloo ci benn néeg ci néegu borom bi di jàng alquranul karim. Borom xam-xam yi nag nee nañ mantuux bi mooy néegu borom bi, foofu la ngëneel gi nekk. Waaye buñ dajaloo woon ci beneen place bu dul jàkka, néeg wala ci jàngukaay alxuraan wala feneen, nee nañ su boobaa da ciy dugg. Waaye ngëneel gi dëgg-dëgg nag mi ngi gën a nekk ci jàkk, waaye dàqoowut ak mu nekk feneen. Mu ne ñu koy jàngat seen biir alquran bi, di ko nafarante seen biir, di ci laayante biir, lu dul ne sunu borom day wàccee ci ñoom yërmandeem ak dal muur leen, malaayika yi ñëw wër leen, sunu borom di leen tudd fa moom. Loolu lu rëy la mbokk yi. Bokk na ci yonent bi alayhi salaam nee na dee leen saxoo di nafar alquran, di ko bàyyi xel. Mu ne giñ naa ci ki nga xam ne bakkanu Muhammad mi ngi ci loxoom, alquran moo gën a gaaw a rocceeku ci kenn ci yéen ku yeew gëléemam yeew roccantal. Ni gëléem ngay rocceekoo dem, bu xëccoo rek dem. Mu ne alquran moo gën a gaaw a mën a rocceeku loola. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dellu waxaat, ku jàng benn araf ci téere Yàlla bi, mu ne dina am 10 tuyaaba. Mu ne waxul alif laam miim mooy xarf, waaye alif bi araf la nga am 10, laam gi araf la nga am 10, miim gi araf la nga am 10, muy 30. Mbokk yi, kon loolu mooy alquran, màggaayam, relation, jokkoom ak li nga xam ne moom mooy alquranul karim. Allahuma ya hayyu ya qayyum ij'al alquran alazima rabia qulubina wa nuura sudurina wa jilaa ahzanina wa zihaba humumina wa ghammina. Allahuma arhamna bilquran waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahma. Allahuma zakkirna minhu ma nusina wa allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu آناء الليل وأطراف النهار واجعله حجة لنا لا علينا يا رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم رحمكم الله.
الله أكبر، الله أكبر، الله.